5 4 3 2 1. Abdou Nguer, ñu ngi lay nuyu. Yaa ngi bokk ci CODAS di taxaw ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr. Tey ñu seet si la ngir waxtaan ak yow par rapport ak sortie bi nga xamante ne Ousmane Sonko def na ko tey jëm ci mbirum procès bi, que jamono yi néew wala boog ay fan yu néew dinañ ko woo ci procès moom ak Adji Sarr. La moo ci sa xalaat?
Bon, maa ngi lay fay, Yves, ba di ñaanal, di la ñaanal jàmm, di kontaan ci déplacé wu bi nga déplacé wu fekk ma fii Pikine, sama koñ. Di la nuyu, di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan. Ousmane Sonko moom ay affaire am bettu ma. Parce que est-ce que dina wuy ji sax laay wax avant tout d'abord, parce que Ousmane mi ma gis daal, bi ko journaliste bi laajee, nee na ko du ma ne wii, du ma ne non. Te xam na lu mu war a fekkee. Moo tax ma jàpp ne sama xel ne Ousmane mi daal parewul pour wuy ji. État du Sénégal nag laay wax ñu jël seeni responsabilité yu mat sëkk ci Ousmane Sonko. Ndax nag bee mën nañ jàpp ne dañ leen a bettoon, mais bii nag xëy na pare nañ ko ba nañ yóbbu Ousmane Sonko mu jàkkaarloo xale bi, ñu xam dëgg gi fu mu nekk.
D'accord, ci ay sorties yoo xamante ne defoon nga ko fi mu jëmoon ci mbirum audio yeeg yu nu mel. Da nga am loo doon junj boobu ba léegi, moo xam mu jëm ci wàllu certificat médical bi, parce que invité nañu télé bi nga ñëw am loo ci leeral. Bi ñu invité waa Pastef aussi, nga am loo ñu yónnee di ñu confirmer que li docteur bi wax ak li am bokkul. Ñu ñëw déjà ci docteur bi, ca la mu waxoon ci mbirum certificat médical bi, ban gis-gis nga ci amaat?
Docteur bi, li ma leen wax ci certificat médical bi rek, man xam nga ay waxam ñoruma, lim bind moo ma ñor. Moom moo bind ne examiné na xale bi te gis na ci xale bi ay gaañu gaañu yu yàgg. Gisu ci gaañu gaañu yu bees. Effectivement, foofu tamit day jaar, day laaj leeral. Xale bi dafa porter plainte viol répétitif. Viol répétitif mën na durer 6 mois, 4 mois, 3 mois. Léegi nag viol répétitif, suñ la examiner, ñu gis ne gisuñu ci yow gaañu gaañu bu yàgg. C'est normal, mënuñu gis ci yow gaañu gaañu bu yàgg, parce que viol répétitif la. Mais gaañu gaañu am na. Dëggal na ni tamit xale bi perte na ndawam. Ba tey ci viol répétitif, nit ki ba mu perte ndawam yàgg na. Ba tey nag li ci gën a tee garaaw, mu ne moom prélevé ne xale bi ci guddi googu, ba jël prélèvement yi yóbbu ko labo. Kon nag docteur bi bu fi génnaatee di wax waxi dof, man noonu loolu waxam yi du ma ci tenir compte. Lam bind daal moo ma engagé. Te loolu laa doon wax fu ma toog tamit, ci loolu laay wax. Moom moo bind lii ma wax, soso lu ma ko. Voilà.
D'accord, bi nga xëyee tamit gis ne Sonko dañ ko war a yóbbu ci chambre criminelle ndax li ñu koy toppee mbirum crime la, mooy viol bi nga xam moom lañ ko jiiñ. Ban yëg-yëg nga njëkk am yow en tant que yow mi jàppale Adji Sarr?
Bettu ma. Sonko li ma doon bett, wax naa la, mooy ñu defal ko non-lieu. Loolu moo ma doon bett. Di ñi xam ni yoon doxee tamit, loolu da leen di bett. Mais man, Ousmane Sonko yóbbu nañ ko chambre criminelle, bettu ma, parce que viol crime la. Kon buñ lay àtte, chambre criminelle nga jëm. Léegi nag lam fay fekk moom xam na ko. Ma ko lam fay fekk moom xam na ko. Léegi nag man moom moo tax may wax état du Sénégal rek nañ fexe Ousmane Sonko daal ñu yóbbu ko tribunal. Te xat du damm. Bu fa lappe lappe nag nañ jëflanteeg yow, parce que doolee réew mi lañ leen jox.
Da nga doon wax ne procès moom mënul ñàkk, da nga doon insister. Dafa mel ni da nga am loo ci xamoon wala loo ci yëgoon ba tey bi ñu gisee récépissé bi génn que procès dina am, mu mel da ngay dañ lay war a confirmer ne yow li nga doon wax moo mujjee am.
Waaw, parce que dafa am ñu génnoon naan non-lieu la ñuy xaar. Ñu mel ne ñoom Babacar Touré, ñoom Pape Ndiaye, waa Walfadjri yi. Ni non-lieu la ñuy xaar. Man ma génn ne non-lieu du fi am, procès lañ jëm. Parce que xam naa procès ñoom am na ñoo xam ne xam nañ ni procédure bi doxee, manipuler nit ñi moo leen neexoon. Xam nañ ni procédure bu jaar yoon, juge d'instruction ñu jox ko dossier, muy enquête à charge wala à décharge. Muy ñëw, mu ñëw, procureur indi ay éléments de charge. Parce que parquet moom dañuy chargé. Parquet bi moom day chargé. Léegi yow nga war a indi lu wane ne man defuma dara. Gannaaw yow dem nga fa. Parce que viol ñiñ fi inculpé yëpp yóbbu leen, ay indice lañ leen toppe. Parce que dem nga fa. Heure ba nga fa waroon dem, la nga waxoon moom nga fa wut amu fa. Ah, yenn yi am na élément yu baree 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 bari daje na ci nga ci ay indice. Mais su juge bi da lay yóbbu. Mais nag pour muy def instruction day dépasser indice yooyu, léegi day xóotal. Loolu lañ naan xóotal, juge d'instruction bi day xóotal. Gannaaw bi la procureur toppee ba jox la ko, mu inculpé la, day xóotal. Léegi ci biir xóotal bi day daje, mën na def ay délégation judiciaire, def ay kii yu baree bare bari, ay enquête am ba xam Yow lii ñu lay toppee, lan nga ci def wala lan nga ci deful? Mën na def ay réquisition. Mun na def lu ko neex ci dossier bi, lu ko yoon may. Su paree nag daa di woo ci plainte. Déglu ko. Woo témoin yi, déglu ko. Parce que dossier bi sax amul témoin. Ay soi-disant témoin la, ay bonne volonté yu engagé wu ne xam nañ te xamuñ ci dara. Léegi bu paree, woo la yow mi affaire yi concerné. Su paree daal di def confrontation. Confrontation mooy entre yéen ñaar ñi ko seq, seeni wax woroo na. Muy xool mu taaj leen teesante ngeen, noonu lañ koy waxe, ngeen xool Seeni wax.
ci wolof, waaw.
Léegi nag bu yooyu yëpp pare, mu xool éléments yi, parce que bu la indee confrontation, laaj la ndax da ngaa mës a sëy ak kii, nga ne ko du ma ci tontu. Ñu defal kaay ñu xool ndax li ñu fekk ci ndaw si yaa ko moom wala déet, defal prélèvement, nga ne ko du ma ci tontu. Xam nga nu muy defa? Day jël dossier bi tëj ndànk, inculpé la, yóbbu la cour d'appel, cour, yóbbu la ci chambre criminelle, ñu àtte la. Ñu jeex. Du fa nekk di tardel boppam. Di yëf da nga maa fekk Pikine tey, jox ma sa micro. Soo ma doon laaj, ma ne du ma, loo ma laaj man la du ma ci tontu. Di bëgg a tontu li ma neex. Boo amee fulla da ngay fay sa caméra bi ñibbi. Waxuma laak nag nga doyen des juges. Personnalité bu toll noonu di la laaj nga naan ko du ma ci tontu.
Loolu lan la ko mën a indil pour yow bu ñëwee ba procès am?
Bu ñëwee ba procès tontuwul, Rëbës la jëm.
Bu waxul dara.
Waxul dara, Rëbës la jëm. Parce que amul li xale bi wax, loolu la ñuy jàpp mooy dëgg. Qui ne dirait constant. Su ko neexee bu ñëwee bu mu wax. Mais bu waxul, Rëbës la jëm, dañ ko tëj.
D'après ni mu waxee par rapport ak ñi ko bëgg ak ñi nga xamante ñoom ñooy ay soppeem, que dénk na leen boppam, ndax moom moo taxoon soppe yi ñoo tax muy xeex, Sénégal a tax muy xeex, lépp lu mën am nañ jàpp ne Yàllaa ko war. Est-ce que tey gisuñu benn discours bu changé?
Moom ba mu leeree ne daa dénk boppam soppeem yi, ba muy dem Sweet Beauté, kon mënoon na leen tàggu. Mais tàgguwu leen de. La fa amoon ci bànneex yëguñu ko. Kon bu naqar bi ñëwee na ko assumer rek. Bañ fee nekk di sonal nit ñi ak yërëmtalu. Man yërumuma ko de. Parce que boo ku xalaat doomi jàmbur yee ñu suul tey, seen yaay di jooy. Ma gis benn xale boo xam ne nee na moom tànkam dañ ko daggoon, ñi perte seen bët. Te ñàkk wax dëggam nekk ci. Ku xam loolu nan nga koy yërëme? Képp ku fi nekk di ko ndey saanu nag, di ko jaay, di jaay jomba ñaaw ba génn ci mbedd bii, di nga xam ne la woon woon na.
Da nga jàpp ne dafay woote nit ñi pour ñu génn ci ko mbedd mi?
Non, woote na, parce que nee na woote na résistance. Buñ la naree kii, xam nga ñoom seen wooteem bi yëpp ay def na ay kotam, ay gaayam. Ñu xool, woote na manière indirecte. Mais képp ku ko wuy ji, lu la dal bu jël.
D'accord, mais El Hadj Diouf aussi dafa wax tey moom, gannaaw bi Sonko defee sortie, moom tam def na conférence de presse, wax ne li ko Adji Sarr wax mooy dañ ko def procès public, procès boo xamante ne ñëppay fekkee, ñëppay gis, ñëppay xool. Lan nga ci gis?
Bon, loolu mooy li jaadu sax. Parce que procès public, procès public rek la mën a doon. Parce que aji mi majeur na, Ousmane majeur na, ay mag lañ. Di lancer appel état du Sénégal tamit, di lancer appel justice bi mooy, xam nga procès public leen rek moo ko mën a empêcher. Mooy nit ñi ci salle bi bañ a déglu. Te may wax ne na justice jël ay matukaayam. Na justice jël ci ay matukaayam ba képp koo xam ne troublé nga audience bi, nañ la teg ci yoon, parce que mën nañ ko def exprès, ñëw troubler audience pour ñu vider salle bi. Bu ko defee quelque ñoom des fa ak journalistes yi. Te dañoo ñeme Yàlla. Lañ fay wax du leer. Léegi pour loolu yëpp ñu éviter ko mooy képp ku daal ku fa indi désordre, nañ la jàpp génn la. Ña nga xam ne indiwuñ désordre, ñi nga toog correct, ñu bàyyi leen fa. Parce que ñoom pour sàng sutura Ousmane Sonko moom jaral na leen lu ne. Suñ demee na xam ne procès bi mënut a ñàkk, dinañ créer désordre foofu, jéem a perturber séance bi. Bu ko defee juge bi vider salle bi pour Ousmane Sonko des fa ak ay avocat maître El Hadji Diouf. Comme avocat mi ñoom dañoo xaw a ñeme Yàlla. Buñ génnee manipuler ti nit ñi ànd ak seeni journaliste. Loolu moom duñ ko fi nangu. Nañ ubbi salle bi, kuy toog toog, ku incorrect ñu jël la teg la ci baar bi, àtte la. Ku troublé audience publique am na lu daan yu lay xaar. Loolu rek laay lancer appel justice bi, ñu teel koo jël seen matukaay. Xam ne waa Pastef capable nañ loolu, ndax Pape Ndiaye tey seetaan naa ko Walfadjri, mu wax lu mel noonu. Kon mu ngi wax xale yi ne su ngeen fa demee, bu ngeen turbalee, dañuy vider salle bi, bu ko defee mu doon huis clos. Parce que ñoom chaque jour dañuy jéem a cax nit ñi. Parce que dégg nga Pape Ndiaye mu naan tànn nañ ay juge ba pare. Pour raison de sécurité moo tax du wax juge yuñ tànn.
Dañuy jékki-jékki dof doflu, di indi di tuumaal ay nit pour nit ñi dem fa attaquer leen. Mu ngi jéem a wax ne suñ xamee juge yi dinañ leen attaquer. Chaque jour ñi ngi jéem a def ci bopp nit ñi dof yi pour ñuy dem di attaquer nit ñi, wala ñu jéem a perturber audience bi. Nañ ci teel a jël ay matukaay. Ku ñëw silwise toog seetaan, ku mënul silwise ñu jël la dugal la ci kaaf gi. Ñi bëgg a seetaan correct seetaan, parce que ñun dañoo soxla xam li xew. Buñ ñu ko yàqal nag. Loolu appel boobu maa ngi koy lancer justice Sénégal.
D'accord. Sonko aussi wax na jëm ci Maham Diallo, wax ne Ziguinchor la nekkoon, maanaam ku ñu préparé woon la pour moom mii ci affaire Sweet Beauté bi nii. Est-ce que loolu aussi mën na neex naa dégg?
Kon Yàlla moo préparé Maham Diallo, ndax moom Yàlla moo rey juge bi fi nekkoon. Kooku Yàlla la koy wax. Question boobu moom loolu rek laa ci tontu.
D'accord. Bi ngeen déggee loolu, Adji Sarr moral bi fan la toll? Ndax li mu bëggoon daf mel ne mu ngi bëgg a am.
Waaw, li mu bëggoon moom am na. Ndax bëggoon nañu yóbbu Ousmane ci yoon, ñu àtte leen. Ousmane nag mooy dem wala mu bañ a dem. Aji moom incha Allahu rabbi. Te bi mu ko yëgee am na ci mbégte, contentement, ndax da ko doon ñaan. Da ko doon ñaan, dem na ba buñ ne buñ ko defulul mu defal ko boppam. Ndax liñ ko war a àttee mu yor. Kon nag wax dëgg Yàlla, lii moom kontaan na ci man, kontaan naa ci, sama xol sedd na. Te man dama naan sama mission sax yaakaar naa ne mat na.
Déggante ngeen yaag Adji ci diggante bi?
Tey rek moo ci mujj. Man heure bu ma xëyee bala maa tëdd dinaa ko dégg, laajte ko ci lu mu nekk, ba xam mu ngi ci jàmm. Lépp lu ma dégg ci mbedd mi tamit dama koy woo laaj ko, ba xam lii lan la. Lu ma gis nit bind ko tamit te ma am ci dut, dinaa ko laaj. Man ak moom réeroo wuñ. Waaw.
D'accord. Lan ngay wax sénégalais yi nga xam ñoo lay seetaan?
Sénégalais yi, message bi ma leen di lancer mooy ñu gën a góorgóorlu te jàppale jigéen ñi. Parce que Sénégal jigéen dafay néew doole trop. Te ñu bàyyi ñaari nit buñ jotee nga xool ko ëpp doole, nga dem di ko faral. Faral ak dëgg rek. Aji malgré amul doole, mais ànd naag dëgg. Xoolal liñ ko fi yàq lépp, liñ ko fi teg, liñ ko fi saaga, liñ ko fi xas, wutal nañ koy bàjjan, ay tante, nijaay, doom, lu ne wutal nañ ko. Mais xale bi résister. Loolu war nañ xam ne do mbooloo du doole, dëgg mooy doole. Xoolal mbooloo mi Sonko yor, doole ji mu yor, xaalis bi mu yor. Mais anamu tey? Dañ ko nar a booleeg mbooloo moom alalam yëpp yóbbu tribunal. Aji ñi koy défendre, gis nga sama classe gii la. La Yàlla xam doy na. Mais tey ñu ànd ak moom di jugo ko daanu. Kon tey dañoo war Sénégal doole, mbooloo du doole, dëgg mooy doole. Tey nañ gën a waat bàyyi xel jigéen ñi. Man loolu ci lay insister, parce que d'ailleurs pour ma jàllale waal ko sax, demoon naa fi Louga bu yàggul, parce que le maire Moustapha Diop moo fa woo, moo doon dajeeg jigéenam ñi. Mais bëgg gu ma bëgg jigéenu Sénégal moo tax ma déplacé fii ba Louga. Comme mbooloom jigéen dajale foofu pour ma jàllale fa sama message, pour jigéen ñi gën a amaat fulla seen bopp, gën a taxawaat, booloo doon benn say. Parce que am na góor yu malfaiteurs yu nekk fii, suñ leen seetaanee ak jigéen ñi, dañuy yàq réew mi. Man fu ma dégg mbooloom jigéen dama fay jàllale sama message. Maa ngi gërëm nu mu tuddati sax, directeur am bi, cabinet bi, adjoint au maire am bi, Jibi Diallo. Keroog këram laa yoon vraiment mu présenté ma jigéenu Louga yi. Mu nekk nit ku baax. Ñu jotoon a waxtaan ci lu bari ci réew mi ak ni muy doxee, parce que man yamuma ci défendre Adji Sarr rek. Yenn affaire yi nga xam dafa concerner réew mi ak liy yàq réew mi, man dama ciy wax sama xalaat. Loolu bokkoon na ci li taxoon bi ma demee Louga ma profité waale ak li ma ci déggoon, ay wax yu sew yu ma déggoon ci affaire Cour des comptes ak affaire Moustapha Diop. Yàlla dogal na dem naa ba gis ay prosam ñu ko jege, ñu expliqué ma ñi fa ñëwoon ak li ñu waxanteeg Moustapha ba traité ko un petit ministre, ba yooyu am ci, ba yeneen yu baree bari am. Xam naa dinañ ko naa ko yaatal ci beneen émission.
D'accord.
Mais pour information rek am ko, jaral loon na ma dem ba foofu doxaaleel jigéen ñi seen mission. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di la gërëm yow.
Jërëjëf.
Ci déplacement bi nga ñëw fii fekk ma fi Pikine. Di gërëm ñëpp. Xam ne Sénégal man dama fay nekk pour jigéen ñi.
Macha Allah, Abdou Nguer, jërëjëf.